Li ma gëm mooy RTS warul mën a jéggaani dara. Lépp lu ñu soxla ci secteur boo dem, RTS am na ko ba doyal. Kon may wax ne dama ñëw ci biir RTS, tàllal samay loxo, wax naa ko léegi. Ñépp ña demoon nañu dellusi. Kër gi seen kër la. Mu neex leen, mu naqadi leen, seen kër la. Comme seen kër la nag, dama jàpp ne yéen yéen a ko mën a defar ba mu na boy. Damay wax ne mission biñ ma sas, kilifa yi ma ñi ma ko sas, bañ ma toogee waxtaan ak ñoom, dañ ne ma dawalal. Ci kaw lan nag? Ci kaw dëgg, ci kaw jub. Te dama faral di wax ne bu nekkee ne du ci kaw dëgg wala jub, liggéeyal askanu Sénégal ban gis seen bopp seen ci télé bi, Yàlla moo fi toog. Ndaxte dama foog ne du ndam ngay liggéeyee RTS, ñuy natt télé yi, RTS du ci jël premier. Du ndam ci kenn kuy liggéey ci biir RTS. Dama foog ne sak la nga ne RTS laay liggéeyee, ñu ne sa télé bi moo ci gën ci télé yi. Lépp lu askan bi di yaakaar ma ngi koy gis ci télé bi. Te mën na nekk, du mën na nekk sax, lu war a nekk la. Te dama ko gëm. Lu tax ma gëm ko? Journaliste yu gën a xarañ ñi ngi ci biir RTS. Jàngee ci école yu gën a xarañ, génn fa ñu ràññee, on se connaît, xamante nañ suñu biir. Xamante nañ suñu biir, wax ji mën na ñàkk a bëri. Li ci am solo mooy journaliste yooyu ñeme nag retrousser les manches, ne danañ àndandoo liggéey ni ñu war a liggéeyee liñ ñu sas, parce que service public la. Dërëmu sénégalais yi ñoo ciy dugg, kon sénégalais bu ne war na cee mën a gis boppam. Gis ci boppam nag ci anam bu ne. Dañoo warloo ànd ak gouvernement jàppale ko bu baax. Suñu sas la, mission la. Wane ay programme am, wane ay projet am yi mu nas jëmale ko ci askan bi. Waaye dañoo warloo tamit keneen bu amee gis-gis, ñu jox ko kàddu mu wax ko. Muy deux termes yuy ànd, muy ban ak ban: liberté ak responsabilité. Loolu dama koy bëgg a wax fii. Liggéey bi tàmbali na ci man, bëgg naa tamit mu tàmbali ñépp.